Li ci yéenekaay yi. Li ci yéenekaay yi.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.
Ak El Hadj Ousseynou Ndiaye.
Ci xibaar yéen kay nga xam ne rek moom la ñu xëyandoo, ñu daal di koy door ak Sud Quotidien. Yéen kay gi dañu xamal ne fi mu toll nii kay, fi nga xam ne rek moom moo di mairie bu Dakar am na coow. Yéen kay gi dañu xamal ne maanaam daal capitaine Seydina Omar Touré ak Guy Marius Sagna, ki nga xam ne rek moom moo di Barthélémy Dias. Yéen kay gi dañu xamal ne loolee kay jamono ji moo jur coow ci lu jëm ca googale fànn. Jamono ji ñi nga xam ne ñenn ci ñoom jàpp ne nag ñi nga xam ne rek moom moo di Barthélémy Dias, ni nga xam ne rek noonu la leen jëlee fi nga xam ne rek moom moo di mairie bu Dakar, jamono ji loolee jaar yoon. Ñeneen ñeneen jàpp ne nag loolee itam yoon may na ko. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu ki nga xam ne rek moom moo di Ababacar Fall mi nga xam ne rek moom moo jiite GRADEC, moom kay dafay xam ne article 171 bi nga xam ne rek moom moo tënk lu jëm ci wàllu ko code général des collectivités territoriales may na ki nga xam ne rek moom moo di Barthélémy Dias ngir mu daal di wutalam xëy ku ko neex ci lu jëm ca googale fànn. L'Observateur yéene kaay duna xamal ne jamono ji kay lu jëm ci wàllu élection législative yi nga xam ne rek moom la ñu dënmal daan na yitteel baax ki nga xam ne rek moom moo di njiitu réew mi Macky Sall. Yéene kaay gi duñu xamal ne loolee kay tax na moom njiitu réew mi Macky Sall ndaje gu yaatu goo xam ne mi ngi ko doon amal ak ñoñam. Yéene kaay gi duñu xamal ne jamono ji nag jox na leen ay ndigal, waaye tamit ñu daal di wàcc terrain bi, ku ci nekk fi nga war a jaar ñu daal di fay jaar. Bu ko defee nag élection législative yi nga xam ne rek moom la ñu dënmal, bu ko defee lañ ci bëgg ñu daal di koy am. Laas yéene kaay duñu xamal ne moom njiitu réew mi Macky Sall kay yemul foofee, waaye tamit yëkkati nay kàddu daal leen di xamal ne bu ngeen ngàmmaarale ba nga xam ne élection yi nga xam ne rek moom la ñu dënmal ñu daal di koy ñàkk, jamono ji mën nañoo xam ne ñàkk nañu nguur gi. Daal nay ñaax bu baax aw ñoñam ci li nga xam ne rek moo jëm ci élection yi nga xam ne moom la ñu dënmal. Fekk jamono jooje yéene kaay gi duñu xamal ne jamono ji kay moom njiitu réew mi Macky Sall kay bu yeboo mu daal di waaj, ndax coalition gu bees gu am doole gi nga xam ne rek jamono ji samp nañu ko ci réewum Sénégal. Yéene kaay gi duñu xamal ne googale coalition kay ñu ngi ko tuddee coalition alternative pour une assemblée de rupture. Yéene kaay gi duñu xamal ne maanaam daal ay kàngam ak i kuréel yu mag yoo nga xam ne jamono ji ñoo ca bokk. RP, République des valeurs, Agir, Pré éthique. Yéene kaay gi duñu xamal ne tey nag tas nee ma Thierno Alassane Sall moom la ñu def tête de liste ngir mu jàkkaarloo njiitu réew mi Macky Sall. Yéene kaay gi duñu xamal ne jamono ji kuréel googee boo moytuwul dina yëngal gësëm. Ci jamono joj professeur Moussa Diaw mel ni ku koy jox ay cours moom njiitu réew mi Macky Sall, di ko xamal ne maanaam daal maire yi nga xam ne rek da leen a topp di nangu gu ci mel ni maire waa Yewwi Askan Wi. Yéene kaay gi duñu xamal ne loolee kay dafa mel ni juralu ko lu bari. Misaalum Idriss Seck, maanaam daal ba mu ko jëleeg léegi mburoog sooga amul lenn loo xam ne jëriñ na 4 fois 0. Duñu xamal ne mbir moomee noonu la demee. Vox Populi yéene kaay duñu xamal ne jamono ji nag lu jëm ci wàllu xiif ak jafe-jafe yi nga xam ne réewum Sénégal ñi ngi koy jànkonteel, loole nag tax na waa FMI ànd nañu ak réewum Sénégal ngir ñu jàppale askanu Sénégal ci lu jëm ci wàllu ko jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel, rawatina lu jëm ci wàllu ko dund geeg yu ni mel ak jamono ji na mu seere. Enquête yéene kaay duñu xamal ne jamono ji kay réewum Sénégal jafe-jafe gi yaatu na lool. L'Observateur yéene kaay ne ko kay kaay mu wax la ci li nga xam ne rek bokk na ca jamono ji deret dafa manqué ci réewum Sénégal, réew mi wóoratul. Yéene kaay gi duñu xamal fi nga xam ne rek moom moo di Kolda 10 poos ak benn ci deret dong moo fa des. Bu dee nag fi nga xam ne rek moom moo di Tambacounda, foofee 10 moo fa des. Thiès dara amu fa, Diourbel naka noonu. Bu dee nag Ndakaaru Njaay jël Jóob la fa desee ni jamono ji fii ak 3 fan dina jeex. Libération yéene kaay duñu xamal ne lu jëm ci mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko, yéene kaay gi duñu xamal ne gynécologue ba nee ma docteur Guèye jamono ji nag déglu nañ ko, moom itam dikkaat na ci baax ci mbir moomee, rawatina nag lu jëm ci rapport médical ba daal di koy dëggal. Yéene kaay gi duñu xamal ne jamono ji kay moom tamit yëkkati nay kàddu daal di jëmale ci ki nga xam ne rek moom moo di maître Pape Samba Sow ak woo gi nga xam ne rek woo na ko ay fan gannaaw nag mbir moomee di am. Yéene kaay gi duñu xamal ne mbir ma kay jamono ji des na lu ñu war a lijjanti. Bés bi yéene kaay duñu xamal mbir mu doy waar mu naqaree lijjanti mi nga xam ne rek moo xewee ci Aéré Lao. Yéene kaay gi duñu xamal ne benn professeur kay moo egg ci kaw ab élève am boo xam ne ay atam 15 dong la am. Yéene kaay gi duñu xamal ne jamono ji nag inspecteur académie ba nga xam ne moo nekkee ci Matam ñaaw lu baax jëf ju ni mel. Loole kay ñi ko ñaaw lu bëri na, njàng ma nag rax na.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.
Ak El Hadj Ousseynou Ndiaye.